Yi le la ci gën a fas dinañu ko béral léegi ci penc mi lee. Laata loolee itam ñu daal di koy bàyyi mu ne internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ci Sans Limites TV. Ahmadou Bamba Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Alburax, maa lay fay. Di la delloo ziar.
Bàyyi ci jàmm.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Diop.
Naka kurti kurti?
Ñu ngi daw rek.
Tey moom dafa mel da nga nekk ci forme tey, wooroo.
Déedéet, tey wooruma.
Ouais.
Démb laa wooroon ba pare ñu taxaw la ma ci porte bi.
Bonne porte.
Man yenn yenn événement yi dinaa bàyyi di ci dem de. Waaw, yow ñëw pour couvrir fayoo ko. Ah, naa bàyyi de.
Ku la taxaloo ci porte?
Xanaa xoolee si. Te man dama bëggoon a leb, mais xam naa dama koy mujj bàyyi rek ndax li mu wax nii. Leb too faytoo.
Ah mais xam nga.
Ah.
Waa kañ sax mën nañ cee taxaw nuyoo ko.
Xalaas.
Gis nga Alburax. Bari na ay politique de financement yi état daan yëkkati. Xam lu ko yàq? Dañoo jàpp ne alalu baytimaal boo ko remboursé wul dara du la ci fekk. Te da ca am ay financement yoo xam ne li ñuy tuddee mutualisation lay nekk, maanaam yow mi ñu lebal ren yaa tax ñu mën a lebal sa morom déwén bu dee yaa ngi fay.
Bu dee yaa ngi fay.
Parce que bu dee kuréel bu mel ni FAISE par exemple, chaque année état daf koy nattal budget. Mu ciblé projet yi muy financé. Démb gis nga ñu ni 150 projets pour un montant de 750 et quelques millions. Waaye léegi bu dee remboursé nañ, xala lay signifier bu FAISE boolee 750 millions yooyu ak déwén dañ koy nattalaat, dina tax déwén sax nga dégg ñu naan daaw financé nañ 150 projets, ren dem nañ ba 200 wala 250. Te ku nekk ci ñi ñu financé démb na xam ni sa financement moroom déwén mi ngi ci say loxo. Lan lay jariñ? Te nag discours la boo xam ne discours de vérité la, mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Leptoo faytoo da te nag li gën a doy waar, état bi ni ñu gestoo diaspora, te diaspora dafa am ay façon. Kii doo ko dem bokk ak ki nga xam ne def na fa ay at, te ku nekk diaspora bëgg a ñibbisi, ñaari kese mooy nekk sa bopp.
Mooy.
Benn mooy dëkkuwaay, maanaam kër.
Kër.
Beneen bi mooy su ma ñëwee ban projet laa def ba nga xam ni dinaa mën ne continuer samay activité.
Très bien.
Léeg-léeg di ci gis koo xam ne la mu yor xëy na bu ñëwee fii matul carrément projet bi mu bëgg. Moo tax ñu wax fonds d'appui, appui la.
Appui.
Maanaam Alburax def nga Italie wala Espagne 15 ans, 20 ans, bëgg a ñibbi si Sénégal, ne ah man de Sénégal su ma ñëwee dëkk sàngam am naa fa tool, waaye nag 4 millions laata 4 millions xëy na mënut a démarrer tool beeg yooyu noonu. FAISE ñëw ne la kaay ma financé la 6 millions, nga mën a jënd moto pompe, mën a def nangam kërën kërën, mën a bay noor ak nawet, ainsi de suite, chaque weer wala chaque at temps ngay fay. Loolu lay jëriñ. Mais lu mel ne bu ñu la joxee Alburax, da ngay xam ne ah jox nañ ma ren, dinaa fexe li ma war a fay dinaa ko fay ba bu déwénee Assane ma nga xam def na États-Unis 20 ans moom it mu ñibbisi ñu mën koo financé. Lii lay jëriñ. Kon lépp too faytu bi Khoureychi Thiam wax dëgg démb mooy discours de vérité bi ci des mooy état wu Sénégal su ma doon ñoom lépp loo xam ne bëgg nañ koo jàppale seen diaspora nañ ko centraliser ci kuréel gu mel ni FAISE. Waaw, am na solo.
Très important.
Parce que doon na loo xam ni boo dee xool diaspora commencé nañ ko adopté. Commencé nañ ko xam boole ci ki ñu ko dénk. Xam bu nit nee la def naa 20 ans, 21 ans bitim réew, kon moom ñami financé xam na li ñuy dund, xam na leen bu baax a baax, xam na nu muy def ak ñoom, xam na seeni besoin lan la. Maanaam do kenn kuy ñëw ñu naan ko diaspora lii la soxlaa nii ngay def. Na ko état Sénégal gën a jàppale ci loolu. Beneen bi des, en général kuréel yi mel nii li leen état di natal par at at kese du doy. Maanaam bu ñu ko mënee may yoon ubbil ko mu mën a utiliser ay partenaires, mën a renforcer. Nga xam ne ren su ma yoree 2 milliards, maanaam soo amee partenaires yi ko mën a joxe yeneen 5 milliards ci cadre financement, même bu ñuy rembourser ñu bàyyi ko moom mu piloté ko, dañ ko bàyyi mu def ko. Parce que bu mënee lii ci li ko état di jox, ça veut dire que ni suñ ko biloon ay bunt, xëy na heure bi da ngay dégg ñu naan financé nañ 250 wala 300 projets. Te loolu bu saxee, léegi diaspora bi si li ñuy jariñ réew mi léegi mu yokk. Waaw wow.
Lii dafay uteeg li fi amoon ci kaawu Adama Fall.
Non, xam nga wax nañ léegi ci alalu baytimaal.
Oui.
Adama Fall déglu naa ko sànq, mais Alburax, soo dégloo Adama Fall, li nga ci njëkk a déggee mooy buñ la convoqué loon, est-ce que di nga fay?
C'est la grande question quand même.
Ba fàlle ko 70 000 Wave yi, noonu la demee woon. Convoqué la nga dem fay, après nangam nangam mën na ñàkk.
Mën na ñàkk.
Bi ci des, xam nga mooy ban Alburax? Mu ni CMS ñoo ko lebal. Ci garantie FONGIP.
Mu ne fay nañ garantie bi, lu muy jariñ, n'est-ce pas? Boo mënul fay, mu fayal la la. Wala wa ilaa assurance bi fay nañ ko, mais grand Adama, loolu du lay. Yaa ngi dund te yaa ngi daal sa doole, fayal.
Oui.
Ba pare nag wax na ay wax de, dañ may lebal yëguma ko, dañ maa woo benn waa sa nee woon na ma boo joxee xaalis dina gaaw génn. Yëpp ay wax la rek, comme yow yaa signé, yaa jël, yëg nga dañ laa lebal, fayal. Leen donc nag la ma neexee.
Mooy.
Déggoo benn yoon mu ne Ousmane Sonko la. Am na ndaw suñ fi woon fii ni kay kay li nga jëloon benn deux nga naan Ousmane Sonko, yow ba ngay leb Ousmane Sonko yëgul, yaa signé, yaa jël, kaay fay, nga ne Ousmane Sonko. Réew bi daa neex de. Adama daal wax dëgg Yàlla tuddul Ousmane Sonko, nangu na ne moo leboon, nangu na ne doon dafay ba ci digg bi mënatu la fay. Léegi d'accord na, signé na engagement kenn dina fay. Ah, léegi na fay. Loolu kese la. Réew mi ku leb da ngay fay. Ay deer yi nga dégg, problème boobu la ñu am de, recouvrement. Sénégalais mun na dem ci kuréel def projet bi, ñu lebal ko. Ñenn ñi duñ jël xaalis dugg ko ci projet ba taxoon ñu leb. Ñenn ñi dañu am lu ñu tuddee discipline financière. Loolu nag dina baax trop ci ñi ñuy financé démb ci FAISE bi surtout. Albarax, xam la mooy discipline financière?
Mooy.
Soo yoree projet bi doo ko judd, boo ko teg lu mu attanul. Mais ñun li ñu baaxoo mooy jox nañ la 5 millions, démarré nga projet bi, à côté yaa ngi wut ay soxla yoo xam ne projet bi attanu ko. Mu jógee projet bi, lu mu liggéey war a delluwaat ci projet bi, ci soxla yooyu lay dem. Nga xëy naan ana sama capital bi daanu na. Nit da ngay am discipline financière, maanaam projet bi ngay financé nii nga bàyyi ko mu màgg ba àttan boppam. Bi ci desit nga xam ni su ma liggéeyee 5000, 3000 yi dafa delluwaat ci projet bi, 2000 yi nag bu la neexee na jëm ci yow. Léegi nag yenn yi ngay bokk te mu jëm ci yow, moo xam sa kër la, moo xam natt booy bokk la, surtout suñuy tante yeeg suñu yaay yi, ba ci natt ba ngay bokk dafa war a yem ca 2000 ya. Ba ñu dégg ñu ne natt sàngam weer 10 000 la rek, nga ne naa ci dugg, te fekk projet bi 5000 la mën a génn, da ngay mujj di jël la war a dem ca projet ba di ko natte. Te ba natt ba boo ko teggee doo ko delloo ci projet bi, ci sa yëf bopp nga koy def. Da ca amee xam du investissement. Nit boo tollee ci investir projet buy meññ, dañ koy bàyyi mu màgg, quitte à ce que nga takk sa biir ci yu baree bari. Loolu mooy discipline financière. Boo seetloo Sénégal, Alburax, jigéen ñi ay liggéeykat lañ. Fajar ñu dem marché jën, ñoo ngi ci tali bi, ñoo ngi baana baana, ñoom ngay dégg Dubaï, ñoom ngay dégg Turquie. Mais la moo tax ñu ci bare bari léeg-léeg commerce bi du gudd fan. Da ngay xëy gis koo xam ni dem nga Dubaï ñëw indi conteneur rek, pour yow da nga war a jënd 4x4. Pour yow waratoo sol yenn yi, pour yow waratoo dëkk fenn fi, ainsi de suite. Yenn sa bopp charge yoo xam ne commerce bi àttanu ko. Mais nga gis ko indi conteneur indiwaat, dootoo ko dégg. Yooyu tamit discipline financière dafa baax.
Gaaw a toxo.
Ah, ñu
doo jël car rapide réew mi. Yàlla baax na.
Yàlla baax na de, waaye day na ku nekk kii de. Ah, xam nga wax la benn affaire nag de, gis nga réew mi bari na ñoo xam yi ñu jëloon dañoo jàppoon ni fekk ki nga faral lañ ci bopp réew mi dara du la ci fekk de. Moo waral ñu bari doon xeex pour changement bañ a am.
Xam naa lii moom ci la bokkoon. Ci leb yi nii ngay gis nii ngay faral di gis.
Bari na yow.
Déjà ñi ko lebaloon ana ñu?
Nga yaakaar ñu bari bari bi ñuy xeex Ousmane Sonko di xeex pour Pastef bañ a egsi au pouvoir, pour Yàlla la woon. Da nga yaakaar ni ñëpp conviction la woon. Ñenn ñi dañoo tëddoon ci loo xam ne xam nañ ni bu régime bi changé.
Waaw.
Non, da nga jaar à la table, da ngay fay à la caisse. Ñenn ñi xam nañ ni amoon nga say nit yi ne ci kaw, loo mosaan a jaaxle koo ci téléphone mu lijjanti la. Te bu daanoo sa affaire dootul dox. Ñenn ñi bind na ci emploi fictif yi ngay dégg, toog sa kër weer bu dee nga jot sa xaalis tey xamoo musoo émerger. Ñu bari loolu la de. Ñu bari nga dégg ci réew mi ñuy wax bu ma fii di tëb di dal ba ci opposition bi ñu tuddee opposition. Bëgg réew mi taxul de, xam ni bu Sonko rek wala Pastef jotee ci réew mi yu bari dootul dox ci ñoom la. Boo tax boo déggee ñu naan réew mi daa dëgër, réew mi dëgërul, ñoom ñoo dëgër.